Donc merci au service commercial pour la page publicitaire. Ñu ngi jaajëfal gars yi dëgg yëpp di leen wax c'est un réel plaisir que nous vous retrouvons tous les mercredis 15 17 heures quand même. L'émission s'appelle Planet Groove avec Maestro Eli. Et donc on va recevoir nos amis du groupe Yeti Odi, Mr Mice and ah sama gars yi, naka la? Mi ngi nice foofu de ah.
Maestro.
Yeah, bu daaf naka baakas mbaa lépp ngi rafet. Waaw, taf ko taf ko, dégguma la de.
Waaw, gis nga muy cool de.
Affaire yaa ngi nice foofu.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, nii laa ko bëggee yes ay. Kon Gars yi, dama leen bàyyi rek ginnaaw bi leen introduire, ma bàyyi leen ngeen nuyu suñu mbokk auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu seen émission Planet Groove.
Naka la?
Tey ñu fi dalal nag benn groupe bu assez spécial quand même, avec le style qui est fort, donc des artistes qui sont tellement ouverts, donc am nañ diversité musicale bu am solo. Waaw sama gars yi, kon donc micro yaa ngoog.
Salaamaaleykum El Maestro.
Yeah, big up.
Salaamaaleykum Dunia, rajo Dunia. Salaamaaleykum Mbour. Galsen.
Yes I.
Ñu ngi ziar ñëpp di leen ndokkeel. Tafko la from Diwodi Family.
Yes I.
Waaw, du nuyu ñëpp daal.
Yes I.
Léegi what's up?
Salaamaaleykum. Waa Mbour. Maestro Eli.
Waaw.
Di la siyaar, di la bëggee.
Waaw copain.
Waaw, di siyaar ñëpp ñuy déglu émission bi. Yeah, di bëggee ñëpp. Waaw, El Maes la. From Diwodi Family.
Yes I. Turando ah.
Yes.
Vous connaissez les maestros moom, je pense que ils ont trop de connaissances ah, bagage yi ñooy bëri ah.
Dafa leer.
Gis nga.
Waaw, donc Taf ak donc Mbacké, donc Maes, donc le groupe DOD quand même, lan lay symboliser le groupe DOD? Donc bala ñu ñëwaat ci turu artistes yi ak fondement bi nga xam ni moom mooy base u DOD ak l'origine de la création, waaw.
Waaw, Diwodi moom ab kii la woon rek, li ñuy wax ne ab rencontre la woon des artistes de Mbour, des artistes de zone Sonatel du moins.
Effectivement.
Donc gars yi xamante woon def benn squad. Tuddee ko Diwodi Squad. Donc Diwodi mooy do or die. Do or die. En anglais mooy def mbaa dee. Mu nekk benn, peut-être nit ñi bu ñu gisee def mbaa dee bi day mel ni comme lu ñu la forcer quoi. Mais pas question de forcer, maanaam li nga forcer sa bopp la.
Effectivement.
Maanaam góor Yàlla da ngay xëy sas sa bopp benn mbir daal. Waaw, ñun noonu lañ ko gisee, concept boo xam ne toujours def li nga xam ne day utilité lay am ci société bi. Loo xam ne day jëriñ société bi, loo xam ne day jëriñ ku nekk kuy déglu sa son. Ku nekk kuy gis ngeen di dox, ku nekk ci seen activité seen yëpp. Loolu mooy do or die, def mbaa dee.
Yes,
Concept très noble boo xam ne tey jii gars yi ñu ngi koy approuvé quoi bu baax a baax.
Effectivement, mais d'après vous, est-ce que tur bi quand même nit ñi amuñu jafe-jafe ci par rapport ak adapté wu ci am déet?
Waaw, des fois gars yi day duñu comprendre. Bon, signification bi, parce que lu ñuy def chaque fois DOD. Family moo tax gars yu bëri duñu comprendre.
Yes I.
Waaw, moo tax souvent day am jafe-jafe si ñenn ñi. Yeah, mais ku ñu laaj rek buñ la expliquer. Après yow da ngay adjust quoi. Voilà, comme ça ni mu ko waxee rek. Waaw, do or die bi, waaw, mooy moom ëmb na lépp booy set. Voilà, ci gëm-gëm. Xam nga, ci ay initiative yuy développé. Ci côté xel, ci côté environnement et tout. Voilà, looloo waral DOD Family. Et puis
Yeah, donc mu am solo, mais ci tàmbali bi, donc squad bi ñaata personne la woon? Wala donc yéen ñaar rek la mos a ne, wala aussi am na team bu mag bu nekk ci ginnaaw, wala donc on a mis en devant les deux artistes?
Yeah, non, xam nga squad bi moom amoon na ay artistes. Waaw, amoon na quatre artistes booy xool. Waaw, ñoo ci newoon, xam nga, di comme lu ko saay waxee rek, rencontre la woon boo xamante ne tout le temps ñun ñooy nekk.
Effectivement.
Voilà, di def ay répétitions et tout. Si lañ xalaatee ne pourquoi ñu def benn squad boo xamante ni ñun artistes yi nga xamante ne instant bi ñoo gën a fës à zone Sonatel, ñu def benn squad. Voilà, joobandoo ensemble, si lañ ko commencé nànk-nànk di dem. Yeah, ba ñu demee ba ci biir si la commencé am aussi ay yenn affaires yi, ñii di ñii jàpp fii, ñii dem ay temps nekk ci yeneen mission liggéey. Après ça maag moom si leen continuer affaire bi nag, def ko DOD Family.
Yes I.
Yeah.
Et donc on a vu que DOD, c'est nos deux copains, sunu ñaari frères yi la. Ah, donc ñu gis ni aussi liggéey bi mi ngi am solo, mais quand même la diversité musicale bi nga xam ni mi ngi ci biir, lu waral ngeen opté ci une ouverture musicale quand même?
Waaw, parce que ñun ñaar ñëpp boo xoolee, ku nekk maanaam da nga am ouverture, sa ouverture personnelle d'ailleurs pour yow rek. Da nga am benn ouverture, maanaam da nga doon déglu musique yu différent. Déglu lii, déglu jazz, déglu reggae, déglu leneen ak leneen.
Effectivement.
Loolu maanaam loolu nga tàmm màggee màggaale ko. Après ñu buñ dajee nag, ku ci nekk bu andee tuusam rek déjà moom day woy, en même temps day rap. Man damay rap. Léegi bu ñu andee ñaari kii rek ak technique yi, style yi, variété day am facilement. Waaw, facilement rek dañuy mën a retrouver wu.
Effectivement.
Te dañoo ñëw rek suñu deux premiers sons yu ñu def, gars yi approuvé ko. Muy Foog Yàlla Fay La at Ubbil Sa Bët Xool.
Effectivement.
Muy deux sons yoo xam ne déjà moom moo son ay son featuring la woon maak moom. Donc son yooyu ñoo gën a kii, ñoo gën a dëgëral ànd bi daal. Parce que si loolu lañ tàmbalee quoi.
Waaw, parce que boo xoolee son yooyu sax moo indi DOD Family. Parce que son yooyu ba mu génnee ba ko gars yi waa Mbour déggee, ci lañ commencé mais pourquoi pas ngeen def benn family boo xamante ni, parce que style son boobu ñu indi woon dafa jaaxaloon ñu bëri quoi, parce que loolu dafa rare fii Mbour booy seet. Voilà, moo tax gars yi commencé nag, coow li commencé ay def leen groupe, def leen nii nangam sangam. Mais boobu déjà groupe taxawoon na. Voilà, mais après si leen indi famille bi mooy xam ni lii buñ ko jàppee dox ci, waaw, day dem quoi.
Yes sir.
Waaw, te moo indi DOD Family ba tey nii.
Yes, muy lu am solo. Ah, donc ñu def benn mixtape bu am solo, donc on va aller découvrir benn titre quand même ci mixtape bi, après ñu ñëwaat gars yi gën a yaatal ah. Yes saay, am na solo. Acca gars yi.
Baby, I recognize all my mistakes. Now that I love you too, baby, I'm sorry. Without you, give me your love, not listen to anyone. Before, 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 I did anything before. I will not do it anymore. Baby, I'm sorry.
Maestro Eli number one DJ.
Before, I did anything before. I will not do it anymore. Baby, I'm sorry. You're my love forever. Jox ma sa xol, dootoo mën nga nopp. Juum naa but never. Duma mës a joxe sama xol feneen. Xaw ma la ma mooy daluma juuma. Wow, jox ma sa xol yow ñu dundaat lu dul dañ. Oh yeah. Before, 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 I did anything before. I will not do it anymore. Baby, I'm sorry. Before, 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 I did anything before. I will not do it anymore. Baby, I'm sorry.
Nga ne ko sama àjjana ma yootu safara, nga jox ma xoolu kaamil ma delloo la safara. Nga yàgg bëgg kaana ndaxte maay sa akara. Nga bëgg ma ba dof noonu naan dofara. Baby, gisuma lool ma ne ci dëkk bi toj toj. Nga jege ma lool ma wëri xol bi ak jag jag. Wait, wait, urgence, baby, I'm sorry. Dellu di ci daara ji man tëdd naa pen bi. Li ma namm ci yow ak a bëri ku lim juum. Dellu si mee namm naa ni nga ma bëgg. Li ma namm ci yow xajul sax si coup de fil. Dem dafa muri kiiraay si sama mbëggeel. Li ma namm ci yow ak a bëri ku lim juum. Li ma namm ci yow xajul sax si coup de fil. Sa dem dafa muri kiiraay si sama mbëggeel.
Before, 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 I did anything before. I will not do it anymore. Baby, I'm sorry. Before, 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 I did anything before.
Et donc gars yi, gis ngeen ko, c'est quand même très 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 joli tube ah. Donc gars yi, nu mu demee nii ah, l'inspiration quand même, on a vu que il y a la mélodie ah. Là, il y a l'ouverture musicale, comme tantôt je le disais tout au début de mon émission. Muy lu am solo quand même ci artiste. Projet bi quand même, liggéey bi nu mu demee?
Le projet, bon, liggéey bi ça a pris un peu de temps, xaw na jël temps. Amoon na coono parce que c'était pas très facile, parce que ñun à chaque fois bu ñu defee benn affaire rek, da ngay gis tey des fois nii nga bind benn affaire, ñëw job benn, ñu teg beat bi, ñu job job job, nga ñëw Des fois El Hadj ne la waaye saa yi lii war nga mën a job lu gën a nice lii.
Effectivement.
Des fois moom it mu ñëw gars yi ray boppam, mu ne ko saa yi li nga def ni dara baaxu si, xam nga.
Ba daa tane rek.
Des fois ñu jàppante ci benn affaire nañ def li.
Moo ko dàq nag, saa ma ñëwee mu dàq ko.
Des fois mooy loolu, affaire yi des fois mu metti.
Oui.
Waaw, at paas bi dem, xam nga. Dem prise bi, xam nga.
Effectivement.
Parce que tamit auto financement la woon quoi tamit. Xam nga, ñun ñoo auto production la. Ñun ñoo defal lépp suñu bopp. Dëgg la, amoon na après nag ba affaire yi waree génn, am na ñu si doon jàpp nag. Parce que ñun waa secteur côté vente bi jàpp nañ ci affaire yooyu noonu, mais maanaam production bi, ñun la woon quoi, waaw. Metti woon na trop. Bon, c'était nous, on l'a fait. Donc répétition yi, c'était pas évident, comme amoo studio. Donc da ngay bëgg di daje, takkale quelques matériels, xam nga, ñëw teg, répété, xam nga. Te bu mu génnee, gars yi ku ko déglu da ngay naan ñii dañoo signé ab label quoi.
Effectivement.
Te malheureusement signé wuñ ci ab benn label. Benn label. Lépp ñun ñoo ko defal suñu bopp. Waaw, donc mu am réussite nag. Franchement, projet boo xam ne tamit am na variation comme ni nga koy waxee rek. Variété bu am solo sax, macha Allah.
Yes I.
Donc gars yi mooy loolu. Naa saa am lu mu ci yokk rek.
Yes I. Ok.
Waaw.
Nice, waaw.
Xam nga, DOD moom dafa am benn méthode bu ñuy liggéeyee. Parce que ñun à chaque fois bu ñuy génnee son wala ñuy génne benn projet, muy mixtape wala muy EP. Waaw, dañuy bëgg de telle sorte que képp ku ko déglu rek xam ne ñii c'est des professionnels ñoo ko liggéey.
Effectivement.
Voilà, newuñu ay professionnels, mais c'est foog nga demee comme professionnel pour mën a nekk professionnel.
La vision.
Moo tax job bi dañ tellement que dañ ciy def sérieux boo xamante ni yow boo ñu fekkee ñuy liggéey sax, yow da ngay xam ne ñii nii defuñu musique pour tendance wala defuñu musique pour passe-temps, dañ koy def parce que dañ ko bëgg. Ba pare dañ ciy def suñu temps yëpp. Voilà, ba pare aussi neexul ba neexul, mais dañ ko mën aussi. Voilà, foog gars yi tamit nangu loolu aussi.
Yàgg yàgg bawul dara.
Voilà, moo tax Voilà, yàgg bawul dara. Moo tax lépp lu ñu génne rek, lépp lu ñu génne, gars yi au première, ñun bu ma fàttalikoo, ñun ba ñuy doog a génne sound sax, ñu bëri dañ doon wax: mais yéen ñan ñoo leen di bindal wala ñan ñoo leen di defal lii? Parce que job bu ñuy job la. Temps bu ñu ciy def la, comme ça ni mu ko waxee. Da ngay bind, ñëw won sa moroom, mu ne la non, demal nga changer lii, defal lii. Kay ñëw, non, changer lii, defal lii, di ko def nànk-nànk, étape par étape. Moo tax bu génnee rek, foog mu def dara quoi. Loolu moo waral projet bi tallu fii mu tallu quoi.
Yes I. Et donc dans l'ensemble, ñu gis ni quand même le projet, hein, est bien ficelé, avec de très jolis tubes quand même à l'intérieur. Ah, xam naa gars yi nañ am chance de découvrir quand même quelques morceaux. Comme ni ngeen ko waxee, on a vu que c'est une autoproduction, nekkul woon lu yomb, ah, ngeen ñëfe ko ba mu yegg si fii quand même. Mais actuellement, comment se porte le produit quand même?
Produit bi, bon. À un moment donné, par manque de moyens, xaw na stand by. Taxaw na parce que comme artiste li ñuy wax rek, musique bi dafa laaj xaalis, dafa laaj fond bu am doole. Donc à un moment donné, parce que après vente yi dañu jaayante, parce que ñun lépp lu ñuy def dañuy bëgg qualité. Sama gars yi dañuy def sax benn clip boo xam ne. Waaw, clip bu kii après ñëw mooy loolu.
Taxale quoi, waaw.
Waaw, mais ñun dañu jëloon xaalis bi nga xam ne moom lañu jëloon ci vente yeeg yooyu. Ñëw investiraat ko ci biir musique bi. Defaat ci ay vidéo de qualité yoo xam ne tey jii mu ngi ci YouTube bi di daw, te gars yi koo ko wan tamit day xam ne lii jobu qualité la quoi. Mais malheureusement, bon, gars yi rek comme fii gars yi moom des fois duñ ni ñu ciy jàppee duñ ko ci war a jàppee.
Effectivement.
Donc artiste bi day dem ak dem, bu demee ba un moment donné mu am problème de financement, affaire yooyu, foofu mu stand by affaire yi. Taxaw xoolaat, xool nu muy kiiwee, nu mu koy décortiquer waatee pour continuer promo. Mais li ñuy wax rek, job bu nice, job qualité, mën nga def promo bi album moo xam mixtape, mën nga def promo bi 4 ans.
Effectivement.
Waaw, donc moo tax ñun même bu ñu toogee benn moment gars yi dégguñu ñu, ñu ngi xoolee stratégie yu ñu mënee ñëwaatee dawal promo mixtape bi, te incha Allah ñu ngi ci quoi. Waaw, instant bi ñu ngi ci, yàlla na Yàlla def jàmm daal ba luñ ci namm daal moo ñu am ko ci quoi.
Waaw, ñu ngi nuyu manager, ah, moom xanaa doon naan ataaya moo tax mu ne ci.
Waaw, kii mooy Ziz.
Waaw, Ziz, ñu ngi koy bëggee.
boo Xoolee li ñuy wax ne bokk na moment bi mu ñëwee dafa nekk benn moment propice quoi.
Effectivement.
Moment boo xam ne Diwodi dem na ba dem na benn jaayante na jaayante ba fu mu toll nii, xam nga am nga ñaar nit ngay xeex di xeex ba benn moment nga xaw a ñàkk doole.
Yes I.
Mu ñëw nag defaat benn coup de pouce. Ne gars yi saa yi amul bàyyi, amul découragé, amul, projet bi dañ koy continuer, promo bi dañ ciy def lu ci war yëpp, te man Loo leen def benn, man dinaa ci def 10.
Effectivement.
Loo leen ma ko gën a bëgg. Te moom nu mu ñëwee dafa déglu suñu son rek. Moom noonu la ñëwee ci kii bi ah.
Waaw.
Son DOD la déglu. Kiif affaire yi, xam ne lii job bu qualité la. Job bu nice la. Mu ne non, damay ñëw adhéré. Ba mu ñëwee adhéré ba léegi tamit ñun amuñu luñ ci rëcc quoi. Moom mu ngi ciy def maximum.
Ay jéego yu baax quoi, yu bare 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 vraiment.
Moom mooy Abdou Aziz.
Yes,
waaw.
Borom 11 novembre.
Yeah, what's up?
Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek, lépp ñu ngi ci, mi ngi ci biir ndànk-ndànk. Acca, kon ñu dem déglu seen tube ndànk-ndànk, yeah, DOD.
What's up?
Yeah, Planet Groove.
Jarul ngay daw ndànk, di nga yàgg fi nga jëm, fi nga jëm. Benn bis mooy ñëw nga teg tànk, ñëpp teg ci seen bët, seen bët. Yow yaa ci des, puusal mu yàgg, bul faale nadd. We can't be better.
Maestro Eli number one DJ.
Boo njëkkante di nga daanu te dara du sotti. Booy xëccoo de di nga ñàkk, mujje jikko zombie. Wax naa la, looy def jiitalal Borom bi, ndax moom rek moo la mën a gunge booy dox ci yoon bi. Nank nank nank, life def si nank nank. Fi nga xës ba teg sa tànk, yow dox si nank nank. Booy njëkkante di nga daanu te dara du sotti. Booy xëccoo te di nga ñàkk, mujje jikko zombie. Nank nank nank, life def si nank nank. Fi nga xës ba teg sa tànk, yow dox si nank nank, yeah.
Ku nekk dina jot ci lu mu moom fu mu mën a nekk. Bul mu sa wane diw ak diw ñoo ma tere tekk, ñoo ma tere nekk. Yàlla tere kay satan sa tur wër ci loxo comme si danku ceeb bu coow lu bëre seytaane dina burung loo. Bu xol yi jógee rek dina am ñu ñàkk firi doom tànk rek garabu toléré ñëpp sent doom mane mane sama man tax mu ma ñàkk jom daa fi mettiwul ak a tar si ñu ko nanguwul dara sottiwul bu yuuxu jibe fuñ ko foogewul delloo seetal wàññi tànk ni bu dugg cimetière defal ndànk rek aduna la mu cuune yegg teer.
Nank nank nank, life def si nank nank. Fi nga xës ba teg sa tànk, yow dox si nank nank. Booy njëkkante di nga daanu te dara du sotti.
Et n'est-ce pas un très joli son, mais Maestro, l'inspiration, comment est venue pour ce morceau? Nu mu demee morceau bi ndànk-ndànk bi?
Yeah, waaw.
Waaw, am nañ sunu xarit bu ko déglu ba Guadeloupe, vraiment mu kiffé ko, gis ni c'est un morceau quand même qui rime quand même avec son concept DJ Ndànk Ndànk de la Guadeloupe, ñu ngi koy big up au passage, waaw.
Oui, big up DJ, waaw, moom ñu ngi doon jokkoo sax benn instant, waaw, ndànk-ndànk moom boo dégloo son bi rek déjà da ngay comprendre contexte bi. Parce que boo xoolee en ce moment ñun fu ñu toll nii, tëli tëli bi dafa bëri. Dafa bëri ci côté yëpp nag, ci côté musique, ci côté fépp, politique, ci côté lépp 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 lépp. Sénégalais yi, xam nga rek yaa ma gën a ndaw. Léegi moo waral gars yi indi ndànk ndànk pour besewaat gars yi, xam nga, wàññiwaat rythme yi quoi, parce que lépp looy def boo ko deful ak tey rek mën nga ci gaañoo. Voilà, loolu moo waral son bi ñu ciy wax defal ndànk.
Yes I.
Waaw, bés dina ñëw. Yàlla mën na moom moo lay yëkkatil boppam.
Effectivement.
Waaw, suufe mi ngi ci, xam nga, wàcc sa bopp lépp mu ngi ci quoi. Waaw, ci biir moo ëmb son bi quoi. Yeah, moo tax ñu si loolu lañu inspiré woo.
Yes
Waaw, pour def sound bi quoi.
Yes I. Donc mu nekk un projet inédit quand même qui est très joli, ah gars yi war nañoo dem jëndi ko. Parce que aussi je pense que il est de leur devoir ñu soutenir seeni artistes, ah. Waaw, mais par rapport ak CD yi ba léegi mi ngi disponible?
Waaw, CD yi mi ngi disponible ba léegi.
Gars yi ko bëgg moom nu ñu mën a def nga yaakaar, ah?
Waaw.
Pour côté CD yi moom, dañoo am déjà un partenaire, muy Teranga Graph.
Ok.
Bàcc Teranga Graph.
Ah, Bàcc, mon frère, nuyu naa ko.
Donc Muy jàpp ci affaire yi bu baax, koo xam ne maanaam du taay moom it aussi. Artistes yi noonu lañ ko sonalee. Léegi moom du coup à chaque fois bu amee koo xam ne am nañ benn comme bu ñu day am ay tirage quoi. Day am ay tirage, bu amoon tey jii ñoo xam ne dañuy soxla, dañuy def tirage bi vite fait, livrer leen ko quoi.
Yes I, yes I.
Waaw, képp ku nga xam ne soxla nga ko, bu approché Maestro Elimi déjà. Bu ko approché mën nañu ko yeggee ñun ñu kii ko. Ñu livré ko livraison gratuite, yóbbul ko ba bu dee fii ici à Mbour, ñu yóbbul ko ba gàllem wala place am bu mu nekk quoi.
Yes I. Yeah.
Waaw.
Et donc kon gars yi ñoo ko déggandoo, muy lu am solo. Il faut aller soutenir vos artistes quand même, ah, moo gën télécharger wala boy graver ma fi waay, xam nga, parce que donc inspiration, donc xalaat bind dafa metti. Donc je pense que artistes yi, ah, loolu ñu am, loolu mooy seen gagne-pain. Kon na ci gars yi jàpp, ah, ñu ngi ciy waat autorité yëpp nag. Mais j'espère que autorité aussi, est-ce que dem ngeen aller, vous êtes allé vers les autorités quand même pour quand même, ah, jéem a am subvention wala liggéey ak gars yi quand même?
Waaw, yooyu yëpp ñu ngi ciy dox. Parce que boo xoolee projet bi ñu mujjee indi nii, loolu yëpp ñu ngi ci quoi, di dox ci autorités yi pour def ak ñoom ay genre collabo, xam nga, pour mën a liggéey lu bari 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 ci fii au niveau de Mbour. Voilà, waaw, moo tax autorités yi ñu si bëri ñu ngi leen di seeti, ñu ngi leen di seeti. Du yomb nag. Voilà, mais am na ñoo xamante ni déjà jot nañ gisee. Voilà, ñoom bëgg nañ jàpp ci projet yëpp yu ñuy teg, incha Allah.
Effectivement. Mu nekk lu am solo. Kon gars yi, c'est comme ça. Le groupe s'appelle DOD, mais quand même, quel est l'objectif du groupe DOD? Lan mooy seen objectif seen principal, maanaam lan mooy seen but principal, waaw?
Waaw, ñun moom DOD Family moom, objectif am, bon, mooy doon ay artistes yoo xamante ne dinañ amal njariñ seen dëkk déjà. Première, parce que fii ñu dëkk Mbour, déjà projet bi ñu bind rek, projet bi ñu muy vacances urbaines. Déjà projet bi rek, boo ko liiree rek di nga xam kon artistes yi njariñ bu ñu am amal seen dëkk quoi.
Effectivement.
Voilà, te aussi bëgg nañ nekk ay artistes yoo xamante ni au niveau international, fépp foo dem ci monde entier bi di ñu dégg à travers suñu son yi ñuy def. Moo tax moo indi diversité bi ngay gis nii ak variété bi ngay dégg nii. Voilà, loolu mooy suñu vision quoi, yegg foo xamante ni waaw, ñëpp, àdduna bi yëpp dinañ xam quoi. Incha Allah. Yeah, loolu mooy vision DOD Family.
Yeah. Donc on va aller écouter au son ñëwaat, ah.
Ci respect ba léegi fale wu ma lool, dama gën a yéeme, yes, te tàmbalee ku ma no da ngay bëgg a def waaye des na, mën nga bëgg a kal waaye wees na, wax nga ne mën pare woo pour def ba ma bëgg xam laa cëg ma def tuuti foo rek, xam naa da nga tiit boy, nar naa su sa it boy, dama yàgg job rek, raw naa la ay kilomètres, dab ma mooy sa bésu dee, yàgg di teg ngay bañ rek, xam naa bii moom da ngay dee rek, ndax lu ma indi doo ko am si sa concert, doo lakk jarul woo waa pompier, xamal sa bopp.
Waaw.
Bu ñu di topp.
Déedéet, déedéet, déedéet. Namu leen ñu woon ni ku gis dee di woo di sa xëy na te lil gang.
Ñun ñooy sa pap.
Waaw. Dama ne woon bàyyi naa fool ma na ma 12 mesures, lool du dara. Game bi dafa bëri ay faux talent bu fi jot ngeen bëgg ko sara. Li si te ba gën a gul ngeen bëgg ko jatu ma ne seen kuuf mala. Mariage forcé public doyal seen son, mais safatu leen dara dara. Manuloo ma dab ni ku mag sa mag ku bëri tàkk-tàkk mën nga lakk si tàkk rappeur yi mënu tari bëgg a tiite si jàkk bu ñu woo nag si xare mën nga defar sa nàkk.
DJ Rude Boy, listen up. This is DJ Maestro Ellie.
Déedéet, sama son ngay fanaan. Waaw, est-ce que bëgg nga mu seen xamal sa bopp.
Waaw.
Bon ñu di topp.
Déedéet, déedéet, déedéet. Namu la ñu woon ni ku gis dee diw di sa xëy nettalil gent.
Ñun ñooy sa pap.
Waaw. Ñoo doon sa gent, yeah. Di nga gën a am problème. Defal sa bopp ni dara du sedd fi dunu ma sa bokk ak yéen.
Gani.
Ñoo doon sa gent.
N'est-ce pas, gars yi, bi am na solo de, ah. Seen mbokk artistes yi, lu ñu ci wax buñ ko déggee? J'espère que
Dañ doon foo ak ñoom rek.
Ah, kon leer na.
Loolu dañ doon foo ak ñoom, xam nga. Déggoo ma naan la.
Waaw.
Dama ne woon bàyyi naa foo.
Waaw.
El Maes ne ma loolu du dara quoi.
Waaw.
12 mesures du dara quoi. Ma ñëw rek ne leen bàyyi ma jox leen 12 mesures yoo xam ne nii mooy loolu.
Yes sir.
Xam nga gars yi moom boo leen joxee quatre mesures sax ñu seetu.
Waaw, surtout.
Yeah.
Yes sir. Donc mu nekk lu am solo, ñu gis ci toujours li ñu ko doon wax rek, diversité bi yaatu na, mais li ñu ngi doon waxtaan sànq ci fu am solo ci par rapport ak seen engagement ak cette ville de Mbour quand même en tant qu'artiste. Ñu gis ne yéen a ngi œuvrer, ah, di am ay xalaat ak di gis-gis yu am solo ci développement dëkk bi. Sànq nga am ngeen am lu ngeen cité lu am solo loo xam ne vraiment c'est un programme en vue, te bientôt di fas yéene ngeen ko teg vraiment pour topp donc li ñuy waxee promo album bi, en même temps embellir la ville de Mbour pendant les vacances?
Waaw, loolu benn projet la bu nu, parce que projet boobu boo seet, defoon nañ ko en 2017.
2017.
Voilà, boobu danoo defoon plage bi leen jëloon. Plage bi defoon, nettoyé woon plage bi yëpp. Après def fa benn concert de sensibilisation. Waaw, léegi cette fois-ci nag, dañ ne dañ koy élargir.
Mu gën a yaatu daal.
Gën koo yaatal. Xam nga, boo xam te ni ci au niveau du commune bi yëpp lay doon quoi. Voilà, léegi dañuy def secteur bu nekk. Waaw, dañ fay def benn set setal bu mag. Comme bu ñu demee ay zone, secteur zone sud bi. Lu ko dalee ay Mbour Séeréer, zone Sonatel, dem ba ay ONCAD. Waaw, ay Daaru Salaam, ñu def fa set setal bu mag. Xam nga, boo xam ñëpp ay jóg defandoo ko. Bu ñu paree, ñu def benn concert de sensibilisation ci côté insécurité, ci côté l'insalubrité. Wax ci côté non violence. Waxaale aussi ci paludisme. Waaw, loolu projet boobu ci lañ nekk nii, lancement bi le 20 lay doon.
Le 20 prochain.
Incha Allah. Waaw, en face stade municipal. Waaw, moom lañ bëgg a def, projet boobu lañ bëgg a nekk nii instant bi.
Effectivement, mais quand même, fan ngeen ci toll? Lépp sotti na ba ñu ngi xaarandi bés bi, wala quand même y a des manquements yoo xam ni tey mat na wax ci rajo bi pour ñi ko war a dégg dégg ko?
Waaw, ku ne xam na ne projet bu ñu teg nekkul lu ndaw. Nekkul loo xam ne aussi pour deux personnes la. C'est pour tous les Mbourois. Waaw, même ñi nga xam ne sax nekkuñu ay Mbourois, c'est un projet noble boo xam ne tey jii ay idées yu intéressant ñoo ci nekk. Parce que engagement patriotisme bu ci nekk, ku nekk war na cee dugal loxoom quoi. Donc ñu ngi ci, am na yoo xam ne bon, comme li ñuy wax rek, y a des promesses yoo xam ne bon, am na yoo xam ne yaa ngi xaar, am na yoo xam ne confirmé nañ ko, am na yoo xam ne nag des na confirmé. Donc li ñuy wax rek mooy projet bi defuñu ko pour Diwodi Family, parce que boo xoolee li Elmas expliqué, donc di nga xam ne du profit Diwodi Family. Parce que déjà coono bi ci nekk rek, ti da ngay naan luy lii, bu doon da nga ciy wut dara, da ngay préférer nga dem continuer nekk sa job, parce que à tout moment da ngay bàyyi li ngay doon def yépp, nekk ci démarche yi, dox gauche droite, mooy loolu. Waaw, temps de répétition tuuti nga ci am, boo koy am sax du bëri. Donc mooy wane artistes yi fii au niveau de Mbour nu ñuy manqué benn jàppale quoi. Waaw, parce que waroon na am benn public derrière eux ñoo xam ne yu bëri ñoom ñoo koy doxal, ñoo koy dox, ñooy dem lijjanti ko. Xam nga, artiste bi su ko defee dina am temps de répétition, am temps wu pour xalaat lan lay bégalee public am. Mais en ce moment artiste bi mooy dox démarche yi, après mooy dem répéter pour mën a ñëw nekkaat ci concert bi, affaire et tout. Donc dañuy def appel ak à tous les autorités. Ak même ku nekkul autorité au niveau de Mbour, patriote nga. Koo xam ne bëgg nga Mbour avancer. Koo xam ne bëgg nga Mbour jëm ci kanam. Li ñuy wax ni nouvelle ère, xam nga, am nañ maire bu bees. Ñun nañu xool nan la ñuy defee ba tey maire boobu ñu accompagner ko, mën a def quelque chose à Mbour. Waaw, comme ni ñu ko doon defee ñun, maanaam ñun moom amul benn parti politique bu ñu nekk wala boo xam ne ñun nous sommes apolitique pour le moment. Amuñu kenn ku ñu àndal. Suñu programme bi du programme politique. Ni képp kuy Mbour waa, moo xam parti nga bokk, moo xam foo mën a bokk. Gëm nga dara, gëmoo dara, tu es Mbourois, tu fais partie de ce projet.
Projet.
Waaw, c'est ça.
Yes sir. Waaw, Mbacke.
Waaw, noonu som saa yi nu mu ko waxee rek. Affaire yi noonu la demee fii. Ñëpp la ñuy woo ci kii bi quoi, ci projet bi. Parce que ni mu ko waxee, du projet bu ndaw déjà. Ak projet bi boo xoolee ak lu nekk ci biir yëpp déjà, avantage bu ci nekk ak maanaam lépp lu ci baax rek. Ñun ñëpp la baaxal. Bu bonee aussi, ñun ñëpp la bonal. Kon ñu ngi ciy woo Mbuurwaa yëpp, xam nga, ñu ñëw jàpp ci projet bi. Comme ni mu ko waxee, muy nga nekk parti bi ak parti B, na nga doon Mbuurwaa rek. Bu fekkee ni gëm nga sa dëkk te pare nga pour liggéey, parce que tamit affaire bi nekkul ni da ngay toog lu xew nga kaas nangam sangam, après bu falu jotee nga yow.
Bëri na ci de.
Non, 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 non. Man lu may kaas dama koy jëf tamit, nit ñi di ko teg parce que dafa bari instant bi ci plateau yi, da nga koy seetaan télé yi, da ngay gis gars yi dañuy toog di kaas, di wax, di wax, di wax.
Ak am
Waaye wax baax na, mais da ngay jëf aussi.
Indil dara sa dëkk daal.
Indil dara sa dëkk, apporter ko dara, loolu c'est important. Te Mbour danoo manqué loolu ci côté autorité yi, lu ñuy apporter seen dëkk, neexul ba neexul, mais bariwul. Dañ koy wax te il est temps nag gars yi ñu ñëw boole suñu doole, defar suñu dëkk ba nga xam te ni képp ku fi ñëw rek Da ngay boo gisee dëkk bi rek da ngay kontaan. Te pourtant loolu c'est possible.
Effectivement.
Mbour yomb naa defar.
Ak a neex a defar.
Mettiwul. Mettiwul, Mbour ñëpp xamante ne nan. Koñ boo dugg, boo wootee, gars yi dañuy génn. Kon donc ñun ñoo mën a jël suñuy responsabilité, ñu defar dëkk bi. Voilà, moo tax ñu indi suñu projet bi, bëgg ñëpp ñëw ci.
Muy projet bu am solo. Waaw, manager, yow loo ci sànni quand même, ban yan kàddu nga ci sànni? Waaw, dugal rek nga nuyoo. Waaw, bisimilah.
Waaw, baax na, maa ngi lay nuyu yow El Maestro.
Maa ngi lay fay.
Aussi di kontaan ci émission bi, parce que lii day wane ne yow ñëpp nga fi nekkal.
Effectivement.
Waaw. Maa ngi nuyu rajo bi aussi. Di nuyu auditeurs yi déglu. Waaw, aussi di nuyu sama gars yi, parce que man damaa xaw a ñëw en retard quoi. Dañ ma xaw a jiitu.
Non, zëm bi ci zëm bi nga.
Non, déggal, waaw, mais noonu la, comme sama gars yi ni ñu ko waxee. Gis nga nit.
Effectivement.
Soo dëkkee ci dëkk, yaa ngi dégg. Dëgg la, Yàlla chaque jour day am ku muy jiital.
Effectivement.
Mais ku mu jiital, ñeneen ñu nekk ci ginnaaw dañ ko war a jàppale.
Effectivement.
Àdduna noonu lay demee. Tey soo seetloo Sénégal, lu ñu sonal mooy gars yi kaas théorie. Te àdduna lu ci dàq mooy théorie pratique. Loolu moo dàq loo gis.
Kooku damay leçon bu baax bi.
Voilà, soo jógee tey par exemple, taxaw di kaasal sa dëkk. Misaal bu ndaw. Non lii, non lii. Mais day njëkkee ci yow tey nga sol sa dàll, xool ne maanaam dëgg la, mairie bi moom lañ fi teg, wala président moom lañ fi teg pour lépp. Mais am na yoo xamante ne tey ci yow lay njëkkee ba pare.
Kenn waru ci xaar kenn.
Yaa ngi dégg, exemple bu ndaw bu may joxe tey. Soo duggee ci kër, borom kër gi moo moom këram. Mais du moom rek ay defar.
Waaw, effectivement.
Yaa ngi dégg, àdduna noonu lay demee. Waaw, ñu xam ne projet bi dañ ko teg en tant que Mbourois de un. Doon ay citoyen de Mbour. Tout le temps dañ koy wax. Ñun amul lu dul suñ dëkk fii.
Effectivement.
Man wax dëgg Yàlla, man moom fépp fu ma munti dem moom, Mbour laay représenter. Avec fierté. Waaw, moo waral ne ñëpp dañoo war a génn ñu jàpp ci. Xam nga, xam ne affaire yi du Diodi moo ko moom, du El Maestro. Du Tafko. Du man, du keneen ak keneen. Waaw, mooy loolu daal, boolu añ la daal.
Waaw.
Waaw.
Ku raxasu rek.
Waaw, ku raxasu rek yaa ngi ci biir. Oui, noonu la demee. Maa leen di bëggee nag yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla. Xam nga, di bëggee sama koñ. Waaw. Di bëggee tamit koñu gars yi, parce que seen koñ moom mooy sama koñ.
Effectivement.
Waaw, affaire bi moom fu mu toll nii.
Moom mbaa daa bàyyi 11 ak yooyu.
Non, Yàlla tere. Man moom non, avant El Maestro du may déglu.
Waaw.
Man guddi guddi kayaafi la.
Ah.
Waaw.
Kayaafi de cosaan la moom.
Waaw, noonu la demee.
Donc gis nga, waaw, projet bi. Li may gën a wax, li may gën a insister rek mooy aspect culturel bi ci nekk ak aspect environnemental bi nga xam ne moom lañ ci dégagé quoi.
Surtout muy lu am solo.
Waaw, aspect culturel bi mooy que ne nous les artistes, déjà ñu ngi def lancement projet bi, ñu ngi def match animateur ak artiste quoi.
Effectivement.
Képp kuy liggéey ci média yaa ngi ci biir. Képp koo xam ne artiste nga, moo xam mbalaxmaan nga, moo xam loo mën a doon, artiste nga, yaa ngi ci biir. Donc loolu rek day boole, day dajale. Waaw, loolu yëpp day boole, day dajale. Donc ñu xam ne su yëfu ñëpp la.
Effectivement.
Waaw, aspect environnemental bi nag muy set setal yeeg yooyu. Gars yi ñu génne secteur bu ñu dem pour nettoyer ko, waa secteur boobu nañ génn xam ne ñun dañoo bàyyi suñuy koñ ñëw seen secteur pour nettoyer ko.
Waaw, set daa am solo de.
Donc bu ñu leen ko gën a bëgg daal. Bu ñu leen ko gën a bëgg. Yeah.
Yes sir, yes sir. Xam naa xaaral ñu jéem a jël bi auditeur bi. Allo, allo, allo. Xam naa nag peut-être donc on va revoir quand même pour pouvoir donner donc chance aux auditeurs de pouvoir participer à l'émission quoi. Donc di wax ñi gars yi woote, mën nañu woote waat rek ci 536 37 78. Waa gars yi, ni ngeen ko waxee, donc je pense que jamono dafa am fu mu toll te gis nañ ni ko gars yi waxee dafa am solo ci nga mën a defar sa dëkk, n'est-ce pas? Ah waaw, yéen nag joué ngeen ci rôle yu am solo te gis nañ ni bientôt donc le lancement ngeen ni c'est le 20 prochain, waaw.
Oui, c'est le 20 incha Allah.
Yes saay, kon ñu ngi ciy woo mboolem autorité yeeg ñëpp ñi nga xam ni quand même ñu ngi déglu donc émission bi. Xam na kii bàyyil ma jël ko fii rek ci koy ci wetu micro bi nii. Oui, allo.
Allo.
Waaw, allo, ñu ngi lay déglu bu baax waaye.
Mystic Vibes nga am foofu. Ana waa DOD?
Waaw, gars yi ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi lay bëggee man.
Ah, sama gars yi, ana ngeen, sama gars yi, yéen a ngi ci lan?
Waaw, ñu ngi fii gars yi di takkale.
Gars yi ñu ngi lay dégg.
Maestro, man il fallait que ma woote ah.
Waaw, rafet na, waaw.
Waaw, Mystic nga am foofu, mais gars yooyu noonu seen projet, man bokk naa ci ñi ko njëkk a déglu quoi.
Yes sir, yes sir.
Mais bi ma ko dégloo, li ma njëkk a frappé mooy diversité bi, maanaam seen benn son. Maanaam seen 100 son mën nga, maanaam 100 son mën nga koy déglu. Mais day mel ni son yi bokkuñu tellement dafa am diversité. Mais bu ma leen gisee ñu commencé di jouer guitare, daa xam ne ñii ñàkkuñu seen bopp, parce que boo waxee ay rappeur, ñoom duñu ay rappeur, man ooyoo ma leen ay rappeur. Man rabalok gars yi dañuy déglu sama kàddu ci affaire yi, di ma laaj samay avis ci affaire yi.
Effectivement.
Mais fii ku fi liggéey lu nice, Mystique da koy wax.
Maa la wax lii.
Man xam la laay bañ. Kuy liggéey, say mbokk taxaw naan li nga def nice na, te yow sa promotion yemul fu dul sa quartier.
Waaw.
Mais DOD li ñuy def, xoolal, mag, femme, mère, ndaw, ñëpp a ko mën a déglu.
Effectivement.
Parce que ndànk-ndànk. Bon, dañ nee nañ ci rabu àll la jekk, waaye ñi da ko gën a moom.
Waaw, maa la wax loolu.
Tempo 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 by tempo, son bi dafa am mélodie. Non, non, beneen affaire la quoi. Seen album bi seen kii bi beneen affaire la.
Effectivement. Effectivement.
Jaajëf grand.
Vraiment, man li ma leen wax mooy ñàkk seen bopp boobu ngeen ñàkk a ñàkk seen bopp, bu leen ci kenn dindi. Parce que boo nee rappeur la, mooy rap laay def. Kii bu ne waykat la, danaa way lay def. Mais DOD tëjuñu seen bopp, dañoo diversité lañu def, maanaam loo leen woo ñu wuyu la ci, loolu mooy artiste.
Effectivement.
Waaw, man dama nekk genre boo xam ne lu waay liggéey fii, man dama koy wax. Foo mën ci nekk, YouTube ak fépp ci yam, dama naan li nga def nii nice na.
Effectivement.
Waaw, mais man dama leen gisee nag ñu commencé def mélodie, def ay guitare, ay affaire yooyu noonu, indi ma seen vidéo laa ne wuu. Sama gars yi ay artistes ngi nii, pas des rappeurs mais des artistes.
Effectivement, ça sent.
Merci.
Ñoom mélodie rek sans ñu way, dañ lay defal concert kon complet. Concert bu Mélodie, guitare kese, ñii mii mais sans ñu wax dara, dañ lay defal concert.
Effectivement.
Mystic Vibes nga am foofu, gars yi, ci kaw ci kanam.
Ah, big up.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Dëgg.
Yeah.
Big up, my man.
Mystique.
Yeah, di bëggee Mystique, di kontaan ci vraiment intervention.
Ñu ngi lay Siyaar lu bare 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 waaye di kontaan ci intervention bi.
Yes sir.
Yeah, cool na, cool na, mais loolu moo am solo ah.
Acca acca taf, waaw, loo ci bëgg a dolli?
Loolu moo am solo, maanaam li ñuy wax rek, wax sa mbaaxu waaye du wàññi dara ci sa mbaax. Moom dafa kii rek, waaye ñun mënaguñ dara, dañuy jéem rek.
Effectivement.
Gars yi, képp ko am xalaat bu rafet rek, yokkuñu ñun moom saa yi. Dañuy jàpp ne lépp luñ def rek war nañ def lu ëpp loolu.
Effectivement.
Moo tax bu gars yi, des fois bu gars yi bu ñu génnee son sax, nit nañu nice na, dañuy tiit. Dañuy naan ndax dinañ mën a defaat lu gën a nice loolu. Waaw, moo tax à chaque fois rek dañuy bëgg di viser loin quoi, di jéem a atteindre les objectifs.
Non, loolu lépp modestie la, tam na solo.
Sant yàlla, sant yàlla bu baax.
Yes I. Et donc merci à Mystique, donc on va aller écouter un autre tube après ñu ñëwaat gars yi ah. Yes I.
Kenn bëggul def nga ndam ci diggu njolloor bi, raba mage raba tabe bëri ñu ci gàlle bi, caba kawe soxor kele ba koy tekku gàlle si kaw seen andi rythme cosaanu keewale teewul ñu kontoral teewal ak lu dëgg am lu seen taw foog nga gis diwu public bi xeewale tax na suñu rab suñuy firi teel a am ndam am xam fuck seen ngóor a keng bii dafa naturel, fuck ñoo di king dama dekku naturel këdd ci biir bi yaa ngi follow bi kaabare rek na ndig ennemi coobare.
This is DJ Maestro
Di nga gis jant bi leer, nga ne du moom, te yaa ngi siit. Make it okay, make it okay, make it lu nice, nga ne doo jël sa xol ci bon ne mbaa ngi love. Make it okay, make it okay, make it okay. Di nga gën a suul sa bopp ndax nen bi day dee. Waxtu bi sax moo jot. Yàgg doon seen gàtt, seen gàtt. Xew bi dafa yokk sunu doole, ma yoddu doon benn. Yomb na de ba nga toog di xoole, yeah. Lépp lu ma yoddu naa jot. Wax naa la def sama bos day door. Yàgg nga ma woon di ma jaay am strong. Tey di nga toog mel ni yow ak Tay Shinger. Jox bu ma bëgg day doog. Di wati te yàgg na di.
Et le groupe s'appelle DOD, mais gars yi, le projet fi mu nekk nii tey bu ñu ko doon ngénte mi ngi ci ñaata temps quand même le projet?
Def na un an, def na un an.
Effectivement, ah, kooku am na solo ah.
Def na un an projet bi, parce que le 9 janvier 2021 la woon.
La génnoon.
La génnoon.
Yeah.
Ba romb nañ le 9 janvier 2022.
Ok.
Donc def na un an et Oui.
Et quelques mois quand même. Yes I, yes I.
Donc projet bi mu ngi noonu.
Donc je pense que kon programme bi c'est venu à son heure, ah, juste pour gën a étaler waat mixtape bi, gën a defaat promo am, gën koo wanaat nit ñi quand même, ah.
Voilà. Parce que boo xoolee mixtape bi, looloo taxoon sax yenn son yu bëri bëgguñu ko woon dugal sax ci plateforme YouTube. Parce que boo xoolee son yi fa jot a dugg mooy je pense bëreel bëreel bi la. Daagul bi ñuy def clip. Ndànk ndànk. Ndànk ndànk bi ñoom ñoo nekkoon pré kii bi quoi, extrait. Avant ñuy génne projet bi moom génnoon na. Ndànk ndànk ak def foo. Waaw, defe naa yooyu ñoom lañ jot a lancé.
Ak lu tax nga def.
Waaw. Te am na son yoo xam ne tamit ay it lañ ci biir yoo xam ne gars yi peut-être ku amagul album bi.
Effectivement.
Amagoo ko, dégloo goo ko, muy comme ay mel gàtt valeur. Lu mel ni sound bu am solo muy mënuma comprendre.
Yes sir, yes sir.
Sound boo xam ne sama sound la, man sound bi daf ma neex quoi, parce que dama ci boo koy son da nga ciy gis sa bopp quoi, waaw.
Effectivement.
Waaw, sound bu nice, ay son yoo xam ne gars yi amaguñ ko, comme bi nga teg sànq. Muy love bi, sorry bi. Yooyu ay son yoo xam ne tey jii gars yi ñi nga xam ne amuñu album bi amaguñ ko. Donc toujours ñu ngi ci promo bi. Te gëm naa ne dinañ def promo 3 ans wala 4 ans.
Doog a doog a Fi ñu toll daal, xalaatagu leen def beneen produit quand même?
Mixtape bi. Waaw.
Waaw.
Wala yéen a ngi ci yoon wi, wala quand même da ngeen di bëgg a pousse produit bi ba nit ñi gën koo consommer?
Ci loolu la nekk quoi, dañuy pousse gum produit bi ba nit ñi gën koo consommer, parce que produit bi foog gars yi xam ko quoi, foog gars yi déglu ko aussi. C'est important. Foog gars yi dem seet produit bu baax, get ko, dinañ comprendre.
Mais aussi am na ay affaires yoo xam ne tamit ñu ngi koy wàcc suuf, yoo xam ne ay ñamu bët la, li ñuy wax gars yi ñamu bët.
Effectivement.
Waaw, yoo xam ne maanaam dañuy jékki-jékki def benn son, génnee ko vidéo.
Voilà.
Defaat beneen son, dawalaatee tout, defaat beneen son, defaat ko vidéo. Maanaam ci côté visibilité bi la ñuy gën a concentré wu ko génnee projet boo xam ne tamit.
Yes.
Ah, day def 15 sons, après promo bi di am problème. Donc vaut mieux nga génnee benn son, def vidéo bu am qualité. Def promo bu am doole. Boo paree jàllaat ci leneen. Boo demee nag ba mu leer na la yow sa promo taxaw na, nga génnewaat beneen projet boo xam ne tey jii boobaa on va dire album, pas mixtape, parce que déjà mixtape bi on dit album. Gars yi dañuy naan mixtape bi. Album la, album la waroon nekk.
Effectivement.
Donc xam nga album tamit du benn somme bi moo koy def.
Effectivement.
Dafa laaj moyen.
Waaw, dafa laaj moyen.
Donc ñu ne leen mixtape ak album benn la de. Mais financement bi moo dul benn. Waaw, parce que promo bi ak li nga ci war a def yëpp day ute quoi. Donc ñu ngi ci. Ñu ngi ci, Yàlla baax na. Peut-être on aura des partenaires wala ñun sax ñu mënal ko suñu bopp, defal ko suñu bopp comme ni ñu ko defee ci mixtape bi.
Effectivement.
Jaajëf.
Yes ay ma bëggoon a xam yéen, donc da ngeen bokk ci artistes yi nga xam ni musique rek la ñuy def, wala yéen da ngeen ko allier ak leneen quand même?
Waaw, DOD moom boo seetee daanaka moom lépp lay def. Waaw, DOD boo demee ci rap mu ngi ci. Waaw, afro mu ngi ci, afro jazz ñu ngi ci. Ci acoustique dañ koy def aussi. Reggae sax DOD da koy def.
Yes
Kon donc ñun dañoo jël musique yëpp teg ko. Jazz sax buñ ko jàngoon ba comprendre méthode yi nan la leen koy def. Kon ñun yamuñu, maanaam amuñu, tëjuñu suñu bopp quoi.
Yes I.
Amuñ frontière. Voilà, ñun dañuy déglu, xam nga loo xamante ni musique bu mënti am. Mu mën te ñu mën ko def mu nice, dañ koy def mu nice.
Kon daal ku soxla woon par exemple ngeen animel ko soirée, mën ngeen de
Bu soxla woon tey soirée, ñu ñëw defar la soirée acoustique. Voilà, ba nga boo seetaanee da ngay yaakaar ne yeneen artiste ngay déglu.
Gis.
Beneen facette, leneen ngay gisaat. Quoi, voilà.
Waaw.
Quand même lan, waaw, taf ñëwal.
Su ma comprendre bien, El Maestro am na benn côté bu mu ñu posé quoi. Mooy que ne ndax musique bi dañ koy boole leneen quoi.
Leneen, effectivement.
Je pense que foofu la gën a.
Waaw, ñaar yëpp a ngi ci. Effectivement, waaw, vas-y.
Parce que musique bi, bon, ñun boo déggee nit ne la maay def sama autoproduction, ça veut dire que moom mu ngi liggéey leneen quoi.
muy def ci ginnaaw.
Waaw, ñun dañuy job. El Maestro mu ngi place am, Ziz mu ngi place am. Tafko mu ngi place am. Donc ku ci nekk da ngay liggéey. Waaw, bu ñu amee temps, gis nga, parce que ñun ñooy liggéey suñu entreprise bopp lañu yor, moo tax ñuy mën a def sax defal suñu bopp lenn li. Nga am émission tëj, xam nga boo yoree liggéey jàmbur da ngay demande permission wala nga bindal lettre de justification, affaire yooyu noonu yëpp.
Ci lu wér Effectivement.
Mais heureusement ba teel nañoo Préparé wu à ça, ku nekk lijjanti sa yëfu bopp. Bu ko defee, bu ñu amee yenn ngànt yi rek, dañuy tëjal suñu bopp suñu place. Dem dox ko, après ñëwaat nekkaat ci job bi. Moo tax ñuy mën a financer, autofinance suñu bopp, di def autoproduction. Lu ci waaye andi nag, ñu xam ne noonu la, yokk nañu. Lu ci waaye andiwul it, ñun it am nañ des visions yoo xam ne on est prêt à aller de l'avant quoi.
Yes I. Waa gars yi, ñu déglu morceau bi avant la fin de l'émission, après ñu ñëwaat.
Jërëjëf Baay, jërëjëf Baay Malick Thiaw.
Maestro, xanaa man lay laal fii.
Non, morceau bi moo war a tëjee fii.
Sound bi ñu ngi koy may waa Husnul Maaba, waa daayira bi yëpp.
Yes I.
Di ko may sama sëriñ Baye Malick Thiaw.
Waaw.
Xam nga suñu xadara bi yëpp. Gars yi nga xam ne moom à chaque fois damay naan, fu may dem rek dama leen di porter parce que ci man lañ bokk. Wala si ñoom laa bokk.
Yes I.
Donc mu nekk loo xam ne sama xol lay nekk à chaque fois. Loo xam ne même booy dee sax da nga koy yóbbaale muy mbëggeel boobu.
Yes I.
Waaw. Di leen ziar bu wër a wër ci son bi, Baye Malick Thiaw jaraw lakk.
Yeah, di ko may ale sele yaa ngi ci biir acca.
Di ko may taalibe Baay yëpp.
Acca.
Sama mbokk Mbàkke Mbàkke yi.
Waaw.
Mu def kilifa ay Taxawal na xusdil maa bi, xam lañu kan mooy borom bi.
Yeah, what's up?
Barxama Kumba Abdallah.
Yaa ñu woon a lekk Baay Maaliku, mu jox ñu géeju xam-xam ñu
Barxama Kumba Abdallah.
Yaa ñu woon a lekk ruuxul ëdëb, ku gis jëmmi xam-xam mënutoo dëpp. Ëdëbal ëdëb, ëdëbal ëdëb caw ma gëlëmoon di mbët kan ma muri bët caw ñu sante ko baay jaare ko ci buntu Maaliku ki raxas sa xol tabal ka ci géeju maarifa jox ñu
Et donc lii gars yi dañ ciy gis ni liñ mooy li ñu wax rek ci tàmbali émission bi, l'engagement ak la direction musicale quand même. Gis ni donc un artiste, c'est un porteur de voix, war na am njëriñ lu mu war a indil société bi. Rawatina cette facette spirituelle quand même qui est important par rapport à votre musique. Tey lan ngeen ñu mën a wax ci musique ak spiritualité tuuti laata ñuy tëj émission bi?
Waaw, musique boo xoolee, musique li may wax rek, musique thérapie la. Donc tout ce qui est thérapie rek. Côté spiritualisme si la ëpp, si la ëppee. Spiritualité dafa am benn thérapie bu ci nekk. Parce que tey jii boo xoolee nit ki buy wird, buy wird ay kii lay wax, ay tur lay wax.
Waaw.
Ay tur lay wax. Te li ñuy wax les mots soignent. Te loolu noonu, musique boobu noonu ñu utiliser noonu, kàddu yi ñu ciy def noonu, muy spiritualité boobu noonu.
Effectivement.
Day voyager loo nit. Parce que tey un jour tey jii nga ñëw ne, nga ne démb la, nga ne tey jii démb la woon quoi. Moom jël nañu démb, defar ñu, andi ñu tey quoi. Moom démb daf ñoo yóbbu démb, defar ñu, andi ñu tey.
Effectivement.
Tey jii ku koo ko wax day naan may fan mooy démb? Lan moo tax muy wax démb boobu noonu? Te pourtant démb, démb suba rek, démb rek, démb la woon ah. Waaw, léegi day am yeneen dimension yoo xam ne boo koy wax ci sa biir musique, gars yi dañuy maanaam dañuy essayer de chercher, de creuser.
Effectivement.
Donc c'est très important te loolu day dundal xel, day dundal nit ki. Parce que nit ki mën nga dundal lekk, nga lekk. Nga dundal sa yaram. Mais sa ruuxu li koy dundal, ay kàddu la yoo xam ne tey jii day jóge ci Yàlla, dugg ci xol, dem ci xol.
Effectivement.
Yoo xam ne day maanaam day ball te nit ki sax du yëg ne ball na. Comme ni ngay inspiré woo tey nit comme El Maestro mën na tëdd tey jii nelaw. Si biir yi nelaw mu am ay textes yu muy jot. Te loolu spiritualité gënu ko wóor.
Effectivement.
Loo xam ne day wàcc direct ci artiste bi. Loo xam ne moom mu ngi koy transmettre public am.
Effectivement.
Xam nga mën nga inspiré wu si kii DJ El Maestro. Parce que ci li muy def, mais inspiration bi nga xam ne da nga tëdd, muy ñëw direct di wàcc si yow. C'est différent, boo ko génnee forcément day def it, forcément day dugg ci xolu jaam yi quoi.
Effectivement.
C'est très important spiritualité bi nga xam ne moo nekk ci musique bi.
Yes I.
Yeah.
Et donc nekk na lu am solo comme ni ngeen ko waxee. Xam naa donc bala ñu tëj tuuti rek naa leen laajaat ci par rapport le programme en vue quand même. Est-ce que associé ngeen ci quand même seen i quelques naataango artistes wala DOD rek moo ko nar a def quand même?
Waaw, projet bi, bon, am nañ ay association yu ñu ci def, am nañ ay partenaires.
Collaboratif, waaw.
Waaw, yu ñu ci def comme Zeus.
Zeus.
Zeus partenaire la moom ci affaire bi, parce que moom moo jël propre initiative am. Waaw, ne man damay participer ci lii.
Effectivement, yàgg na
jox ñu Strat.
Strat.
Nañu fépp foo leen di dem ci Mbour di fa def concert, man maa leen di jox Strat. Te dinaa ci def leneen ak leneen loo xamante ni.
Mbour TV aussi.
Mën naa ko. Mbour TV aussi moom bokk na ci collabo yi.
Effectivement.
Waaw, ñoom tam ay partenaires lañ ci projet bi. Ñu ciy jàpp bu baax.
Bàcc Teranga.
Bàcc Teranga aussi. Moom partenaire la aussi si projet bi. Am na ñeneen ak ñeneen ñu ñu seeti, mais comme ça validé guñu.
Waaw, mbaa commune bi dugal nañ seen loxo rek.
Waaw, commune bi aussi bindal nañ leen convention. Waaw, ba déposé ko fa, mais instant bi ñu ngi xaar seen Seen retour.
retour quoi.
Mu ngi mel ni ak ñeneen ak ñeneen.
Di nuyu tamit suñu benn marraine kii bi, cérémonie d'ouverture bi, muy Siré Dia.
Siré, Siré, am madame député, waaw.
L'honorable député.
Waa Tefes.
Waaw.
Tefes, waaw.
Waaw, ñu koy nuyu bu baax moom it. Bañ demee tamit dafa approuvé projet bi. Mais lépp lu mu ci man tamit dina ci dugal loxoom. Waaw, at ku ci mel ni tamit maître Tall aussi tamit.
Waaw.
Moom it demoon nañ seeti ko, parce que ñun dañ ne duñ leen seeti en tant que des politiciens, mais dañ leen seeti en tant que des Des Mbourois, des patriotes.
Mbouroi.
Parce que nit ñi boo man bu damaa gëm ne boo nee da ngaa bëgg a jël réew mi wala da ngaa bëgg a jël ville bi, bu la un jeune ñëwee seet si di la tegal projet bu intéressant comme nii, boo xam ne amul lenn loo xam ne mbirum caaxaan la.
Effectivement.
Luy développer culture la, luy développer dëkk la, luy développer environnement bi la. Donc da nga cee war a dugal sa loxo. Te ñoom loolu lañ def. Dañoo ñëw ne pare nañ pour ànd ak ñun ci projet bi. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier d'avance.
Ku ci mel ni Doro Soxna aussi.
Oui.
Doro, waaw, moom yàgg na ci liggéey ci environnement.
Moom dafa yàgg di liggéey, voilà, comme ni nga ko waxee ci environnement. Moom projet bi yëfam la ko def déjà.
Effectivement.
Waaw, ku ko mel ni Ibrahima Babou.
Oui,
waaw, moom it aussi mu doon, voilà, mu doon ku jeune bu Dynamique quoi, ci côté lépp luy développé dëkk bi.
dynamique.
Moom da ciy teg tànkam aussi quoi. Waaw, ñu leen di remercier bu baax aussi.
Waaw, di ci xaar mouvement Mbour yëpp ah. Parce que bon, peut-être temps moo amul, mais ñoom ñëpp dinañ dem, ku ci nekk. Affaire bi lu mu gàtt gàtt, muy Mbour Justice, muy Sédim, muy Mbour ma ville. Ñoom ñëpp.
Agir rek ñoom seen.
Waaw, ñoom ñëpp, parce que affaire bi Mbour la quoi, du nekkul un benn truc boo xam ne c'est personnel wala individualité. Non, non, ñun ñëpp la. Donc ñu leen ci xaar ñoom ñëpp, ku ci nekk andi ci contribution, moo xam ci xalaat la, moo xam ci matériel la, moo xam ci financement la, ku ci nekk na nga def teew. Waaw, physiquement, surtout ma ressource humaine dafa am solo. Waaw, ressource humaine dafa am solo, parce que nit ki bu la joxee matériel te ay nit ñëwuñu jàpp ci mbir mi physiquement, day xaw a sooxe quoi.
Yes.
Waaw, jaajëf.
Waaw, kon xam naa li ñu doon wax, ah, l'émission tire à sa fin quand même, ñu ngi ci 17 heures yu mat sëkk. Waaw, kon gars yi, lu ngeen di tàggatoo ak sunu mbokk auditeurs yi quand même, ak ngeen joxaat leen date d'ouverture bi quand même.
Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp. Xam nga, di kontaan ci ñëpp ci ñuy déglu émission bi, di kontaan ci yow aussi, di la remercier bu baax.
Ci laa bokk man. Ñoo bokk équipe.
Waaw, si biir, waaw, xam nga yow xam nga lépp. Waaw, di woo ñëpp, waaw, le 20 incha Allah. Waaw, en face stade municipal. Waaw, mooy cérémonie de lancement bi. Ci woo waa Mbour waa yëpp. Xam nga. Di woo aussi rappeurs yëpp ak animateurs yëpp ñu nekk ci média bi yëpp ci match de gala buy am à partir de 16 heures. Waaw, ñu ngi leen ci woo aussi ñu ñëw. Xam nga, jàpp ci affaire bi mu nice quoi.
Yes.
Voilà, parce que loolu rek moo mën a nice sal affaire yi quoi. Na ñëpp booloo, xam nga, gisee, xam nga. Waaw, day doon lu rafet quoi.
Yes ay manager, yow looy tëjee yow?
Non, man moom sama gars yi daanaka wax nañ Waaw, xanaa di nuyu sama yaay.
Wax nañ lépp de. Waaw.
Waaw, sama yaay maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Di nuyu, waaw, ASC Kayaafi, di nuyu Mbour gi yëpp vraiment, waaw. Aussi di leen wax tamit ñu ñëw le 20, ñun ñëpp ñu jàpp. Xam ne affaire bi moomuñu ko, comme ni ñu koy waxee. Defuñ ko omelette, dañ koo mayonnaise. Ku nekk ku ñëw rek cappal.
Xam nga ñu dem quoi, vraiment.
Fan la, fan ngeen koy defee? Wax lieu bi aussi am na solo, ñu fàttaliwaat ko.
Stade municipal bi, ah, stade municipal bi.
Waxtu wi, c'est toute la journée ou bien c'est journée bi yëpp la wala donc dafa am?
Waaw, parce que day am match de gala. Match de gala bi mooy.
Match bi fan lay amee?
Waaw, parce que instant bi Kër Madior wala stade municipal bi quoi.
Waaw, mais balay boobu daal
balaa boobu dinañ ci kii, dinañ ko communiquer.
Yes sir.
Waaw. Donc noonu la daal. Ñun ñu ngi nuyu, maa ngi nuyu tamit waa ZS, waa zone Sonatel yëpp. Waaw, waa Coose, waa Arafat, xam nga. Nuyu suñu famille ñi nga xam ne ba dara ba ñu amulee xëy. Maire dañoo sonaloon suñu yaay, xam nga, ba nga amulee xëy di jàng.
Maire yi kay.
Nekk ci musique bi, xam nga, mooy jël 10 000 am wala mu jël kiiwam jox la nga dem prise.
Effectivement.
Jox la paas, xam nga, nga nekk ci mu muñal la loolu yëpp. Parce que 10 000 yooyu mu lay jox wala 5000 yooyu xajoon na feneen.
Maa la wax loolu.
Donc mu muñal la loolu yëpp, def investissement boo xam ne xamul ndax dina aboutir à quelque chose. Mais parce que da nga ko bëgg, doomam bëgg na lii rek, moom da ko see jàppale quoi. Donc ñuy nuyu famille bi yëpp, képp ki nga xam ne mos nga contribuer de loin ou de près si carrière u Diwodi Family, ñu ngi lay ziar, di la jàpp loxo, di la mbàngal, di la delloo njukkal daal. Waaw, parce que c'est pas facile. C'est pas facile parce que nit ki moom, même bu dee ay 10 ans ci ginnaaw mos na teg loxo si yow rek. Def na quelque chose ci sa carrière quoi.
Effectivement.
Donc ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Yes, kon gars yi, ça a été un plaisir ñu àndoon ak yéen seen émission Planet Groove de 15h à 17h. Kon di jaajëfal sunu mbokk DOD. Kon on se donne rendez-vous incha Allah mercredi prochain. Kon gars yi, kon ba booba, ah. All right.
Bul ko bàyyi ba mu dem, xanaa xamoo valeur de leen yem. Bu ñu sañoon ñu topp seen ginnaaw, ñu takkaat ñu bombe ci baat. Yaa ngi waxal nit ki lu mu deful, sutura daa mel ni sax doxatul. Léegi roy nan ba rusatunu yow, alal la gis joxe boppam.